إن الذين بايعوا الرسول
بخدمة قد بايعوا الجليلا. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليلا. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليلا. نجوا من السخاء والإفلاس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان. له تعالى الحمد والشكور وهو الحميد وهو الشكور. وصلواته مع السلام على الرسول الكاشف الظلام سيدنا شفيعنا محمد وآله وصحبه والحمد. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a rafet te gën a sell te gën a matale diggante jullit ak moroomam. Noo ngi ñaan sun boroom mu ubbi sunuy xel, def ci xalaat yu dëppoo ak bëggam, ubbi sunuy xol, tabbal ci ak sopp ko mokkub yonenteem sayyidul awwalina wal axirin Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, yonenteem bi nga xam ne ku mu bind ak lu mu bind moo tax, yonente bi nga xam ne ku ko sopp Yàlla sopp la, ku ko màggal Yàlla def ñépp màggal la, ku ko topp dootoo réer, ku ko roy àgg ca Yàlla subhaanahu wa taala am ngërëmam. Noo ngi ñaan ci daraje jëmm ju tedd jooji sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla def ñu ñuy ay jaamam yu ko ragal lool te yaakaar ko lool, teg ñu ci siraatal mustaqim te saxal ci sunuy tànk, dëppale sun lépp ak sunnas Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam te nangul nu ko. Noo ngi koy ñaan moom subhaanahu wa taala ci daraje Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mu jéggal nu bépp bàkkaar buñ mas a def, buñ xam ak buñ xamut, buñ yëg ak buñ yëgut, buñ tey ak buñ teyut, buñ def tey ak buñ defagut. Ñàkk matale àq yi dox diggante jaam bi ak boroomam wala diggante jaam bi ak moroomam day tënk jaam bi ba du àgg ci Yàlla, di ub bunti yiwam, di ko tabbal sawara buñ ko ko jéggalul. Mooy gi ngay mooy sun boroom subhaanahu wa taala ay bàkkaar la yoo xam ne bu la ko jéggalut fàww ñu fóot la ak i natt yu doy war fii ci àdduna, wala ñu fóot la ak sawara ëllëg, ngir aljana kenn du fa dugg ak i taq-taq. Tooñ gi jaam bi di tooñ moroomum jaamam nag, bu ko ko jéggalut ëllëg fàww mu fay ko ko, te mën naa fay àq yim yoreel jaam ñi ba deseetul wenn yiw wu koy tàbbal àjjana, mu far tàbbal ko sawara, wal iyaadu billah. Looloo tax maa ngi sàkku seen njëggal, di sàkku tamit ci yéen ngeen ñaanal ma njëggalal suñ borom tabaraka wa taala ak yërmandeem. Bokk yi, ëllëg di yowmal xiyam la fay xew ci njàqare akum tiit metti na, tar na, tiis na. Ruwiya an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: Xawwafani Jibril alayhi salaam min ahwaali yawmi alqiyaamati xatta abkaani, fa qultu lahu: xabibi Jibril, alaysa qad gafara Allahu li ma taqaddama min danbi wa ma taaxar? Fa qaal: ya Muhammad, latushahidanna min al ahwaali yawma alqiyaamati maa yunsika almaghfirata. Fa baka Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xatta ballat dumuuhu lixyatahu. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na Sayyidina Jibril alayhi salaam dafa ñëw di ko wax mbir yu tiis yi xew bés pénc, ba muy jooy jooy yu metti, ba sikkimam ba tooy xépp ak i ronqoñ. Sallallahu alayhi wa sallam ne Jibril, ndax sunu borom néewuma woon jéggal naa la bàkkaar boo masa def ak boo defagul? Mooy inna fataxnaa laka fatxan mubiinan liyaghfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxar. Seydina Jibril alayhi salaam ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yowmal qiyam da nga fa jàkkaarloog yuy xew ci ay tartar ak ay tiis yu metti ba jéggi dayo, ba dina la fàttaloo njéggal gi la sun borom jéggal. Segam mbiri bés pénc ba foofu la tollu sallallahu taala alayhi wa sallam ba mënta téye ay ronkoñam, kon xawma nun jaam yu xeebu yi nun war a def. Te moom aljanaam leer na ko nàññ, leer na ko tamit ne ku mucc ci sawara ci darajaam nga mucce, ku tabbi aljana ci darajaam nga ko defe. Ki topp seytaane dëkke mooy Yàlla, dëkke mooy Yàlla sun borom subhanahu wa taala, nu mu war a def bu boobaa? Ki bàyyi dëgg toppuk neen, nu mu war a def bu boobaa? Ki sàggane jaamu Yàlla, doyadal sharia, nu mu war a def bu boobaa? Kiy ràmbaaj di yàq der di tasug mbokk, nu mu war a def bu boobaa? Ki dëkke lekk alali jàmbur di dund ci kaw nit ñi ci lu seen xol seddu te faalewul riba, nu mu war a def bu boobaa? Ki yërëmul mbindeef yi di leen doyadal di leen toraxal, nu mu war a def bu boobaa? Kon lii lu mat a bàyyi xel la te kenn munta teemu xew, ndax Yàlla moo ko wax. Mbokk yi, tukki bi sori na, yoon wi raglu na, yóbbal bi néew na, départ bi jege na, te kenn munta ñàkk a dem, te ku dem dootoo delsi. Waaj jot na kon nanu sangu ba set ci sunuy ñaaw téefi biir ak biti, sol yére yu yiwe te rafet, gëttoo xet gu neex, fàggu yóbbal bu doy, wommatu ci yoon wu leer te amul pakk. Rab du la dogaale, saay-saay du la ñeme. Yii yépp nag ni nu koy mane dara gënu cee gaaw assalaatu ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, muy julli ci sunu sang bu tedd ba ki gënal sunu borom ci lum bind, te lum bind moo tax al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Loo soxla ci àddina ak alaaxira gee ñu jëm, yoonu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a gaaw. Daañu leen leeral ci kanam li tax nu wax loolu ci ay tegtal yu wér yu bàyyikoo ci sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, yu bàyyikoo ci cheikhuna alxadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi, yu bàyyikoo ci ay awliyaau ak gaayi Yàlla yu baax ngir xemmeem loo leen ko ak ragal loo leen ñàkk fonk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nag bari na ay xeet lool, maanaam ay tëggiin yu wuutee. Am na ñu wax ne mat na 4000 xeet, am na ñu ne 10,002. Boo demee ci téere bu ñuy wax afdalu salawaati ala sayyidi saadaati bu Yusuf Ibnu Ismail, da nga fa fekk wax ji. Danga ko fekk tamit ci téere bu ñuy wax xazinatul asrar. Ba tax na dinañ ci indi yenn rekk yu jàppandi te fees dell ki njariñ, indi tamit lenn ci njariñ yoo yi ñu wax. Ku ci xóotal ab gëstoom nag, Yàlla mën na ko ci xamal lu nu ump. Waaye li am solo rekk mooy lu nu ci mën a xam, lu mu tuuti tuuti, nanu ko jàpp te saxal ko, kon dina faj sunuy aajo tey ak ëllëg.
Te bi gën a tuuti ci aajo yi salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam di faj mooy mucc ci sawara. Sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne: man salla alayya fi kulli yawmin mi'ata marratin qada allahu lahu mi'ata xaajatin aysaruha itquhu min annaar. Ku julli ci man bés bu set 100 yoon, Yàlla dina ko fajal 100 aajo. Ba ca gën a yomb ci aajo yooyu muy faj mooy goreel ko ci sawara, maanaam xaraamal yaramam sawara. Te inna ahabba al a'maali ila Allahi taala alladi yaduumu alayhi saaxibuhu. Jëf ji gënal sun borom ci jëf yi mooy jëf ji borom saxal. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Moo waxaat ne: ahabbu al amali ila Allahi taala maa diima alayhi wa in qalla. Jëf ji gënal sun boroom mooy jëf ji sax donte lu néew la. Jëf ju baax joo mën a def, lu mu tuuti tuuti, da nga way ci dàkk sax ci bañ ko bàyyi mukk, moo gën fopp jëf ju rëy joo soobu te boo doxalee tuuti rekk dal di yokkat, tàyyi ci, dal di koy bàyyi. Ni nu la mën a misaalee loolu rekk mooy guy gu rëy goo war a daaneel. Boo xëyee ne balaa ngoona dinaa ko tëral, mën nga caa jële tawat te du daanu lu saw simmi ñaw ñaw. Waaye boo doon def bés bu set nga dóor wenn dóor rekk sax, te way dàkk ci foo dóor, bu ëllëgee nga dóoraat fa, lu yàgg-yàgg dina masa daanu. Ndax dóor wu ne dina am lum xobbee ca garab bi, te doo daggale, doo tooy, doo sonn. Maneen misaal mi mooy boo doon gasub teen, yàkkamtee jot ndox, boo gasee ba sonn rekk ne ba ma dalee gas ba léegi jotuma ndox, xëy na fii ndox mi dafa sori, naa xoolaat faneen. Xamal ne danga nara bari pax te doo am ndox. Waaye boo doon wàqi lu toll ne benn peel te way dàkk ci foo wàqee, bu ëllëgee nga wàqeewaat fa, lu yàgg-yàgg dinga am ndox ci menn pax. Kon mbokk mi, looy mën a def ci lu baax nanga ko saxal, rawatina alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii moo doonoon muqaddima bi, maanaam introduction bi ñu dugg ci waxtaan wi. Kon luñ ci mën a xam ci salaatu ala nabi, muy gi ci gën a gàtt, muy sallallahu ala Muhammadin, ba ci ga ci gën a gudd, loo ci mën a jàpp rekk na nga ko saxal, lu lim ba néew néew na nga ko saxal, ndax la cay balle ci njariñ kenn xamut nu mu toll, te amul lenn lu nu mel lu ñuy balle ay njariñ.